Saa bokki taalibe yi dama leen di labiire, yéen ñi nga xamante ni saay bokki donga ngeen, ndax dafa mel ni kat liggéey bi ñuy def am na lu ciy rax te nun ñu ci bari bàyyiwuñ ci sunu xel, mbaa buñ ci bàyyee sunu xelit nañ ca war a taxawee dëgg des na, muy tëgg akum fecc, te loolu yóbbuwunu fa. Góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo jaxasoo bu métti, te loolu ku ne xam ne sëriñ bi ni mu ko bañe woon ci kër boppam gii nga xamante ni daayira yi dañ ko fi daan fekk di ko siyaare. Ba mu seetlu woon ko ne day gis ni góor ñi ak jigéen jaxasoo bi day metti lool, ba mu metti lu ko naqarlu ko, bëggoon ñu di ko doxee noo xamante ni góor ak jigéen ñi duñ jaxasoo. Te képp koo xamante ni yaa ngi jóg di liggéey li Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, yaakaar naa ne wërta ànd ak fo, wërta ànd ak caaxaan, wërta ànd ak lenn loo xamante ni jullit bu ko gis du ko rafetlu, te bu doon jëfit moom ci wàllu boppam am na ci ko du ko jëf. Loolu war nañ cee basunu xel bu baax a baax a baax. Góor ak jigéen ñoo xamante ni dañuy tëgg di fecc di wër, loolu daal bokkut ci liggéey bi. Liggéey bi lanu fa yóbbu saa suñu fa demee mooy fexe am ngërëmal Yàlla ak ngërëmal yonent bi ak ngërëmal sëriñ bi, ci taxawaay boobu nga xamante ni sëriñ bi amoon na ko ci lislaam ci keppaaruk Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Kon saa suñu fa yeggee lanu war a def mooy fexe jigéen ñi wàll gan man te tëlewuñ ko ñu féetale leen fa te bañ a jaxasoo góor ñi. Góor ñi it wàll gan man te tëlewuñ ko ñu féete fa te jaxasoo bi bañ a am. Kenn ku ci nekk it jiital yéene ju sell ak pas-pas bu sell ak xam ne damay sàkku si ngërëmal Yàlla, te jëf ji may jëf njëggal mën na cee am, yërmaande mën na cee am, tawfeex mën na cee am, jàppandal mën na cee am. Loola nag ku ko bëgg mënta ànd ak fa. Mawlaana Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dana wax ne fo moom lëf la lool, képp kuy wut dara boole koog moom doo ko am, ku am dara it rax cam po it da nga ko ñàkk. Te it boo ko xoolee it doxin wi day képp koo xam ne am nga seetlu dafa mel ni demut foofu, waaye dafa mel ni fu ñuy daje noonu taalibe yi war faa liggéeyale Serigne Touba, ña ngi cay dugal po moo xamante ni daal loolu bokku ci. Ñi ma war a labiré nag lay labiré, képp koo xam ne da nga ci nangu sama labiré. Waaye gannaaw nun bu ñu nekkee ci sunu bopp ay rëcc-rëcc dañuy gaar yu bari dinu gaar, bëri bi nga xëye dañ fay dem ngir sàkku fa ngërëm, sàkku fa njëgal, sàkku fa yërmande, wala su fa yóbbaale fo, wala su fa yóbbaale ay caaxaan. Te jaxasoo bi boo ko xoolee metti na lool ba dem na dayo, ay góor ak jigéen jaxasoo di tëgg ak a fecc. Loolu daal yaakaar naa ni taxutoon Serigne Saliou di woo kenn ci daaraam yi, taxutoon muy woo kenn ci bépp bérébam bu mën a doon, taxutoon it muy woo kenn fu mu mën a doon fuñ nee dañ fay liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Mustafaa. Loolu nun ñëpp war nañ cee maasawaat, bàyyiwaat ci suñu xel bu baax. Te lii may wax ku ko xool da nga ko gis, ku ko déglu da nga ko dégg. Képp ko xam yaa ngi dem xel ko it boo yeggee da nga koy gis. Te loolu it yaakaar naa ne waris na cee wax nu labirante nun suñu bokki tali bi ba saa suñu faboo te di dem ñu takk suñu laxasaay ba mu dëgër, xam lanu fa yóbbu lu mu doon, muy lanu fa yóbbu muy tool yi, ñu fexe ba góor gu jigéen ju munta ñàkk bañ a dem na dem ci ndigal. Su demee ci ndigal it moo di nañ bañ a jaxasoo góor Yàlla yi, kenn ku ci nekk wet ga man ñu féetale ko fa. Waaw, waaye tëgg mi ak pecc mi ak caaxaan yi bu ñu waxantee dëgg bare na ci lool, te loolu mënta ànd ngërëm. Sëriñ Tuubaa moom neewoon na góor ak jigéen ñuy jaxasoo ci béréb ne dañuy tudd Yàlla, loolu nax suñu bopp dong la, du leneen. Te bari na ci ñooñ kat dañoo mel ni man rek, ñàkk xam moo leen di yóbbee lu bari. Ne fi ne am na ñooñ defe na ni tëgg ak fecc góor ñi jigéen ñi nekk fi di jaxasoo, soo leen laajoon lu ñuy def mën nañ ko tudde lu ne, waaye ki nga bu bëtam di xool luñ ko mën di tudde da nga xam ne yëlla wut lee ma mënee su ko tudde lenn lu may am po ak i caaxaan. Loolu ñun ñëpp nañ ci bàyyi suñu xel, góorgóorluwaat, farluwaat, defaraat suñu toogin, xoolaat suñu nekkin. Saa suñu jógee jëm ci liggéey ñu bañ a def benn folklore. La ñu tax a jóg muy am la sëñ bi la mu bëgg mu am ko na mu ko bëggee, nu nekk ca da bañ caarax dara. Sàmmanteeg suñuy waxtu julli, sàmmanteeg suñuy kàddu, sàmmanteeg suñuy jëf, sàmmanteeg suñuy melo, sàmmanteeg suñu doxin, rawatina nag tëgg mi moo xamante day ànd ak góor ña ak jigéen ña ñëpp di jaxasoo di fecc. Te lii ku ko xool gis ko, ku ko déglu déggu ko, mi ngi na gàññ, ku fa demit gis ko, ku fa demut it boo ko xoolee ci gisukaay yi da nga ko gis. Te loolu yi nag nun bokki taalibe yi nga xamante ni nooy ànd di fa dem war noo yeddante ci sunu biir, war na noo labirante ci sunu biir, kenn ku ci nekk lépp nu man ci liggéey bi di awu yoon, boole ca it nag na ko sëriñ bi bëggee woon, rawatina sëriñ Saalix, ñu bàyyi ci xel bu baax, di ci farlu, di ci def yitte. Waaye lii ñuy doxe kat jàppe ko ak taalibe, jàppe ko liggéey bi, lu ci bari mat naa xoolaat, mat naa seetaat. Maa ngi ciy labiré sama bopp, di ci labiré bokki taalibe yëpp, gannaaw bañ sante ñëpp, gërëm ñëpp ci seeni taxawaay. Waaye lii day booy dugg Xelkom ba ci fi ngay duggee Ba fa gën a sori, waxtu bu ne yaa ngi koy romb, su guddi jotee yaa ngi koy dégg. Muy doxin woo xamante ni war nañ cee ba suñu xel bu baax, ba lu mu ca doon ñu xam lanu cay jariñ ñu di ko jël, la ca mën a indi ay lor mën a gàllankoor ba la ñuy wut mu tere nu koo am, nu di ko daw nun ñëpp te di ko bàyyi xel bu baax. Loolu nag boo ko xoolee nag lu yaatoo yaatoo yaatu la ci doxinu yoon wi léegi. Yemalewuñ ko ci liggéey yi nga xamante ni mbooloo yi dañ koy def ci tool yi kilifa yi, waaye ba yeneen yi ñuy def sax di ko tudde ay cant ak anam gi ak i màggal ak anam geneen guñ ko mën a tuddewaat ba ci safar yi weesu ci màggal gi. Boo ko xoolee wax dëgg Yàlla am na ci loolu ku ko xool da nga xam ne lii méngoowut ak njàngalem sëriñ bi, méngoowut ak doxinu sëriñ bi, te loolu lépp noonu ñëpp war nañ cee farlu, war nañ cee góorgóorlu. Yàlla na nu Yàlla bokk dimbali, amuñ ci genn xemmemteef it, namuñ ci dara ci lii nuy wax lu dut lu baaxal rek, lu dut lu yéwénal rek, lu dut ak labiire rek. Yàlla nag moo mën a tawfeexal ak jaamam. Yàlla nu tawfeexal, saxal nu ci la mu gërëm te jéggal nu suñuy rëcc rëcc, ndax ay jaam yu matadi lañ, dañuy def ay rëcc rëcc, te li ñuy jéemantu ci ayu ma nangul nu ko te fulal nu ko te làqal nu ko fi yàq yéegul, te yàggal suñuy kilifa ci sunu kanam te may leen ak wér ak tawfeex, te bokk nu defal nun ñëpp ngërëmam lu andut ak meram, te musal nu ci lori àdduna ak lori àllaaxira, te dox suñu diggante ak seytaane, te musal nu ci ndog ak pakk ak musiba ak balaa, te defal lu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.